Su dee da nga nekk kuy ragal wala nga nekk xale, zappel vidéo bi, ndaxte ku ragal du ko seetaan. Du histoire dëgg nag, conte dong la, maanaam lépp. Léegi nag mun nañ commencer. Kii nag benn waay la bu ñuy woowee Gojo. Mu nekkoon benn góor bu jantal bu rafet. Foo ko daan fekk mi ngi ci saal yi di entraîner. Moom amul woon liggéey te pourtant mi ngi dëkkoon ci kër gu mag gu luxe, yore woon oto bu cher, di sol ay yére yu cher. Ba pare ci compte banque am mi ngi fa yore woon alal gu bëree bëri. Moom foo ko daan fekk mi ngi ci soirée de gala yi nga xam ne ay borom alal rek ñoo fay daje. Mu dem toog benn ruq bi nga xam ne kenn du ko gis, mu tàmbalee di jàngat jigéen yi am xaalis yi fa nekk, maanaam di xool ban genre jaaro lañ sol, di xool seen marque sac yi ak montre yi. Su demee ba nga xam ne gis na ki ci ëpp xaalis, mu dem ba ci moom, charmer ko, doxaan ko, nekk ak moom, witti ko ba desatul dara, mu bàyyi ko dem seeti ji keneen. Moom su daan soxla xaalis du dem jël ci compte banque am. Dafa yoroon benn kaye bi mu bindoon numéro jigéen yu am xaalis ba pare am jëkkër. Da leen di woo ñu jox ko lépp lu mu soxla. Bés bu sàkk dina xool ci kaye boobu benn numéro, woo ko, ñu daje ci benn hôtel, mu fanaan ak moom. Soxna soosu jox ko alal gu bëree bëri, mu xëy fajar dem yoonam. Kii di yaayam ñu koy woowee Mama Ule, moom mi ngi dëkkoon ci kër Gojo. Ba pare da ko daan encouragé pour mu dem seeti ji jën yu gën a mag, maanaam mu dem xooli ji jigéen yi gën a am xaalis. Kii di Mama Ule moom dafa kontaanoon lool ci dundu gim doon dund moom ak doomam ji. Lu ci bëri moom mooy def ay gëstuwam, xool jigéen yu am alal yi fu ñuy daje, mu dem wax ko doomam bii di Gojo. At yi jàll yëpp Gojo génn ak naag jigéen yu bëree bëree bëri. Soxna yooyu jëloon ko en charge, di ko daan jox xaalis, di ko daan jëndal lépp li nga xam ni soxla na ko, ba pare di ko daan fayal bépp facture. Loolu taxoon muy dawal oto yu cher yu mujjee génn, yore këram bu ngande bu rafet. Ci kuuru jardin bi mu rangale fa ay oto yu bari. Kii di Gojo saay su dalee ci soxna bu gën a am xaalis ba mu jox ko alal gu bëree bëri, mook yaayam dañ daan kontaan lool di ko feete. Ba si di dem, xaalis bi nekk ci compte banque bi di yéeg. Kii di Gojo su daan nelaw, message u virement wu bancaire yi ñoo ko daan yee. Mu jóg di manipuler portable am, bég lool. Ba nga xamee ni ay weer yu bari jàll nañ, Gojo xool coffre-fort bu nekk ci néegam, amul dara, mu waaru lool, taal otoom dem ci biir ville bi. Mu gis benn boutique bu ñu bind luxury, muy jaay ay matériel de marque yu cher lool. Ba pare mu gis ci buntu bi ay oto yu gaare yu rafet yu gën a cher oto yi mu yore. Kii di Gojo am mbégte lool, ba pare di ree, di wax ci xelam naan dina am ay dof yu bees yi nga xam ni mun na lekk seen xaalis. Comme que préparé wul woon lii, mu dugg ci otoom dem ñibbi, toog ak yaay ji, waxtaan ak moom. Ñoom ñaar ñu tàmbalee def seeni plan. Kii di Gojo, comme que buggul woon laal xaalisam bi nekk ci banque bi, tàmbalee di woo meer yi am alal yi, ne leen dafa soxla xaalis pour ñu dugalal ko dara. Ba nga xamee ni toog na ay 3 fan yooyu, kii di Gojo dajale xaalis gu takkoo takku, jënd ci oto bu gën a cher fuuf yi mu yore këram, jëndaale ay yére yu gën a cher, ay montre de marque ak ay parfum de classe. Ci ginnaaw suba si mu solu ba rafet, parfum wu, yore portable bu cher, ba pare dem ci boutique boobu ñuy woowee luxury. Ba nga xamee ni yegsi na ci biir boutique bi, mu taxaw fu sori jàkkaarloog ñoom di ñiit borom xaalis yi. Mu gis ay soxna yi nga xam ne dañoo ànd ak seeni doom, ñii ànd ak seen jëkkër, ñii ànd ak seeni xarit, ñi ci des ànd ñoom kase. Mu jël tempsam xool soxna yi nga xam ne ànd nañ ñoom kase, ba pare sol ay yére yu cher, montre bu cher ak ay dàll marque yu cher. Ba nga xamee ni pare na seetloom, mu tànn ci soxna yooyee kenn ku rafet. Ba pare kooku danga koy xool rekk xam ni borom xaalis la. Kii di Gojo romb soxna si, xaw koo fel, ba pare daaneel benn montre bi muy yoroon. Soxna si sukk for montre bi, ba pare di ko jéggalu rek. Ba nga xamee ni soxna si for na montre bi ba jox ko ko, Gojo sant soxna soosu, ba pare laaj ko turam. Soxna si wax ko ne ko mi ngi tudd Zuna. Gojo xool ko xaw a waaru, ndaxte Zuna ci seen làkk mooy bopp. Gojo ne ko: yow at ni nga mel rafet lool, lan moo tax say waajur di la tuddee bopp? Kii di Zuna tontu ko ne ko: samay waajur dañ ma tuddee bopp ndaxte owma bopp. Kii di Gojo ree ba sonn, ba pare ñoom ñaar ñuy ànd di ree. Kii di Gojo ba nga xamee ni ree na ba noppi, mu ni ko: yow ku neex nga, maag yow dinañ mën a ne. Ñoom ñaar ñu joxante seen numéro, ku nekk dem sa yoon. Ba pare bés bu sàkk ñuy waxtaan ci WhatsApp.
Ay weer yu bari jàll, ñoom ñaar ñu miinante woon lool. Soxna si seet si ko, mu présenté ko yaayam. Ñu tegaat ci ay bés yu bari. Gojo wax Zuna mu invité ko këram pour mën a xool ndax juumul ci moom. Est-ce que dëgg-dëgg ku am la? Est-ce que instant yi nekkul di perte temps am? Kii di Zuna d'accord pour mu ñëw këram. Ñu xëy ci suba si, Gojo dem seeti ji ko. Wante ba mu yegsee ci buntu kër gi, dafa waaru lool. Kër gi ngande woon na, wante tamit rafetoon na lool. Mu dugg ci biir ci jardin bi, gën a waaru. Piscine bu yaatu bu rafet, am ay oto yu luxe yu cher yu mu rangale ci kuuru jardin bi. Kii di Gojo, lu muy gën a xuus ci biir, di gën a gis ay matériel yu rafet yu cher. Kii di Zuna, ba mu ko gisee dafa kontaanoon lool moom it. Mu dalal ko ci salle bi, toggal ko mu lekk ba suur. Kii di Gojo mi ngi tiit di xool li ko wër. Salle bi rafetoon lool. Mu tourné ci Zuna ne ko: "Est-ce que mun naa laa laaj benn question?" Zuna ne ko: "Waaw." Gojo ne ko: "Fan nga jëlee xaalis bu bari bi ak at yi nga am nii?" Kii di Zuna tàmbalee di jooy jooy yu metti. Kii di Gojo wax ko ne ko: "Maa ngi jégalu bu baax su dee dama wax lu la metti." Zuna tontu ko ne ko du question bu mu ko laaj moo tax mu jooy. Wante ñi nga xam ni ñooy ay waajuram, nga xam ni ay borom alal yu mag lañ woon, ñu def accident bu méttee metti, génn àdduna. Mu ni ko question bi nga may laaj, loolu la may fàttalil. Ba pare ne ko ba nga xamee ni ay waajuram génn nañ àdduna, ñu bàyyil ko fi ay milliards yu dul jeex. Kii di Gojo, ba nga xamee ni déglu na histoire Zuna ba pare, mu am mbégte lool, naan ci xelam soxna yi mu mësa triande ci alal yépp, Zuna moo leen ëpp xaalis 100 000 yoon. Mu gën a bég di ree, di wax ci xelam naan napp na jën bi gën a mag ci jën yi. Su demee ba triande soxna si di Zuna, day bàyyi benn yoon lim daan def, tàmbalee projet am ba pare nekk ci boppam. Kii di Gojo absenté, xel bi nekkatu fi, mu nekk di rêver. Zuna tàpp ko ne ko: "Baa jàmm?" Gojo mel ni ku doon nelaw, ñu yee ko. Mu tëb wax Zuna ne ko: "Maa ngi jégalu bu baax, dama nekkoon di xalaat sa histoire, dafa daw yaram lool." Ba nga xamee ni pare nañ seen waxtaan ñoom ñaar, kii di Gojo tàggatoog moom, ñibbi dem këram. Ci yoon wi mu kontaan lool, yàkkamti yegg kër ga wax ko yaayam. Ba nga xamee ni Gojo yegsi na ci këram, mu toog ak yaay ji, wax ko nouvelle bu neex bi. Ñoom ñaar ñu am mbégte lool, di naan boisson, di fecc, di reetaan. Ba pare yaay ji wax ko pour mu fàtte jigéen yu mu jot a génnal yépp, concentré wu ci Zuna. Su demee ba nga xam ni téena alalam gi yépp, mu doog a dellu si ñoom. Ba pare yaay ji dollil ko ci ne ko: "Defal lépp li nga mën pour takk ko, noonu rek ngay amee li nga bëgg ci moom." Kii di Gojo mu wax yaay ji moom bëggul Zuna, alalam rek la ko toppee, ne dina def lépp lu mu mën pour jël xaalis bépp bu mu yor, ne loolu idée bu baax la, ne day def li ko yaay ji wax. Kii di yaay ji ne ko: "Soo demee ba nga xam ni witti nga ko ba mu set, deseetul dara, bu boobaa mun nga ko fase, nekk ci leneen." Ba nga xamee ni Gojo ak yaay ji dëppoo nañ ci kàddu, kii di Gojo tàmbalee di def ay plan wam pour Zuna gën koo nopp. Mu tàmbalee di ko jëndal ay lekk yu baax, ay matériel yu cher, ay sac ak ay dàll yi nga xam ne ay marque yu cher lañ. Benn bés kii di Gojo dem seeti ji Zuna ci këram, nekk fa di waxtaan ak moom, di kaf ak moom, di ree ba ay guddi, xoolul heure bi. Kii di Zuna ñaan Gojo pour mu fanaan fa ba suba. Gojo nangul ko loolu, ñu continuer di waxtaan ba yenn heure yi. Nu ñuy waxtaanee noonu di ree, Zuna wax Gojo ne ko: "Ban heure a jot nii sax?" Gojo ne ko: "Minuit moins 10." Zuna tiit lool, ne bërët daw dugg ci néegam, sàng tànk yi. Kii di Gojo fekk ko ci ba ci néeg bi, ne ko: "Lan moo xew? Lu tax ngay daw nii, ba jàmm?" Zuna tontu ko ne ko: "Suba dama fàtte ni dama war a am fu ma teel a dem." Ne ko: "Maa ngi jégalu bu baax su dee dama laa tiital." Kii di Gojo ne ko: "Amul benn problème, comprendre naa la." Ba pare ñëw tëdd ci wetam, mu wax Zuna ne ko: "Yow, tàngaay bi ngay sàngu, ba jàmm?" Wante kii di Zuna tontu ko woon ci loolu, yeneen wax la ko doon wax. Ba nga xamee ni ay 3 heures du matin yooyu jot na, kii di Zuna sàng yaram gi yëpp. Gojo ñëw ba ci moom, bokk ko, ba pare di ko laaj pour ñu sëy ñoom ñaar. Zuna bañ ba tëdd ci suuf, dugal bopp bi ci sàngukaay bi, ne du ko génnee. Kii di Gojo mujj kaa bàyyi, fay lamp bi, tëdd nelaw. Ba nga xamee ni tàmbalee na di nelaw, mu commencé di gént ay gént yu ragallu. Kii di Gojo yeewu ay fajar, dem ñibbi këram. Mu toog ci néegam, waaru lool ci lu mu jot a dund ci kër googu. Mu Dem ci yaay ji, mu wax ko ne ko ñu mu jot a génn ak ñëpp, Zuna moo ci gën a bizarre. Mu expliquer ko situation bi yëpp, wante kii di yaay ji nga xam ne xaalisu Zuna rek la gisoon, mu tontu ko ne ko tombee waral ay gaaf, li ngay wax nii yëpp sa imagination la rek. Ba pare ne ko fan nga toll ci projet mariage bi? Gojo tontu yaay ji ne ko waxtaan naak Zuna ci affaire mariage bi, mu ne ko dina ci xalaat. Ba pare kii di Gojo di xalaat naan yaay ji lim ko wax dëgg la, simple gént la rek, kon warul nekk di ci xalaat xalaat gu bëri googu, ndaxte loolu gént rek la mën a doon. Ba pare ni muy toogee di xalaatee noonu, Zuna woo ko téléphone, jéggalu ko bu baax, ne ko démb soo gisee ma sangu ba daj, dama doon bañ a am ak yow rapport, ndaxte ñun sunu aada daf ñoo tere sëy ak ki nga xam ni du sa jëkkër. Mu ni ko guddi gi ba mu gënee xaaj, dama muuroon sama kanam bañ sa xel nekk ci man, wante maa ngi jéggalu bu baax. Ne ko su dee toll na la foofu, léegi nangu naa sëy ak yow. Ne ko xoolal bés bu la neex ñu def sunu mariage. Kii di Gojo bég lool. Ay bés yu bari jàll, mu invité Zuna ci këram pour présenter ko yaayam. Ba nga xamee ni Zuna yegsi na ci kër Gojo, ñoom ñett ñëpp ñu bég lool, nekk ci salle bi waxtaan. Kii di Zuna kontaan lool ci yaayu Gojo, mu wax Gojo ne ko kontaan na lool ci goro bu mu am. Ba nga xamee ni waxtaan nañ ba pare, Gojo ak Zuna dem seeti ji benn waay bu tudd Monsieur ak Pa, muy nijaayu Zuna. Nijaay ji moom it dëkkoon ci kër gu rafet, dalal leen, waxtaan ak ñoom. Kii di Zuna présenté ko nijaay ji, ne ko kii moo ma war a takk. Ba nga xamee ni jóge nañ kër nijaay ji di dem, Gojo laaj Zuna ne ko lan moo tax seen famille ñu leen di tuddee tur yu bizarre yi, ak Pa mooy loxo, lan moo tax ñu tuddee ko loxo? Kii di Zuna tontu ko ne ko dañ kaa tuddee loxo ndaxte amul ay loxo. Gojo foog ni da koy mbalak. Ñoom ñaar ñu tàmbalee di ree. Ba nga xamee ne ay 3 weer yooyu jàll nañ, Gojo takk Zuna ba pare organiser benn mariage bu rëy. Mu amoon ay invité yu bari. Ci biir fête bi nga xam ne invité yëpp a ngi toog di seetaan marié yi, musique bi di jolli. Kii di Zuna dem ba ci DJ bi ne ko mu jox ko micro bi pour mu am lu mu wax. Booba kii di Gojo mi ngi jàkkaarloog Zuna di ree, foog ni moom moo rey gaynde gi, di wax ci xelam naan kii su xamoon lu koy yoot. Gojo di gën a ree. Kii di yaayu Gojo moom mi ngi doon xool doomam ji, moom it muy ree, kontaanoon lool ci doomam. Zuna jàkkaarloog invité yi, sant leen ñoom ñëpp ba pare na leen am na koo xam ni maa ngi koy sant bu baax, ndax sudul woon moom duma am lii nii tey. Gojo ak yaay ji di ree ba pare di tàccu, foog ni ñoom la ñuy waxal. Kii di Zuna eggale waxam ne maa ngi sant Ayaani bu baax, sama doomu ndey, sama xarit. Kii di Gojo xaw a waaru, ndaxte Ayaani ci seen làkk mi ngi tekki abalekatu bopp. Zuna di yeggali waxam ne Ayaani, maa ngi lay sant bu baax, ndaxte sudul woon yow duma am góor gu mel nii, gu rafetee nii, te tamit duma mën a def sama vengeance. Kon maa ngi lay sant bu baax. Léegi nag mun naa la delloo li nga moom. Kii di Zuna tàmbalee di tourner boppam. Gojo, ñi mu ànd ak at yaayam, ñoom ñëpp ñu toog benn place tiit. Ñeneen ñi nga xam ni ay invité wu Zuna lañ, ñoom ñu jóg di tàccu di reetaan. Kii di Zuna di yeggali waxam ne Ayaani, maa ngi lay sant di la gërëm, jot na nag nga jël li ma aaloon. Kii di Gojo mi ngi tiitoon, toog benn place, xamul lan moo xew. Benn soxna ñëw ci géew gi ci wetu Gojo. Soxna soosu moo doon Ayaani. Mu ñëw ba ci Zuna, jël li nga xam ni mooy ñaari loxoom teg ko ci boppam, tàmbalee di ko xëcc ak doole. Kii di Zuna bopp bi taqale kook baat bi. Invité yi di gën di yuuxu di ree. Kii di Ayaani jël bopp bi teg ko ci baatam. Zuna di continuer di ko sant. Kii di Gojo tiit ba saw tubéy ji, ba pare di woo yaay ji. Zuna nga xam ni baat rek la dese, mu ñëw ba ci Gojo, jàpp ko jàpp bu dëgër, ne ko léegi nag mun nañ tàmbalee sunu mariage. Gojo di yuuxu di woo yaay ji, tubéy gi mu soloon tooy xepp, muy yuuxu di jooy. Kii di Zuna ne ko su ma amul bopp danga may ragal, kon xaaral ma won la sama kanam dëgg. Kii di Zuna amaat beneen bopp, kanam gi ñàngoon lool, ba pare mu tàmbalee di foon Gojo. Gojo wocc fu mu taxawoon yépp, ba pare wax Zuna ne ko lan moo tax nga may def nii? Soo ma bëggul doo ma bàyyi rek ma dem. Zuna tontu ko ne ko lii nii ma lay def nii du woon pour man. Mu ni ko dama amoon benn xarit bi nga xam ni nit la comme yow, ma dundoon ay tolof-tolof yu metti, Moom rek moo ma comprendre, jàppale ma. Ba nga xamee ni dem na ba nekk mag, yaayam feebar, génn àdduna, bàyyi kaak alal gi mu amoon lépp. Mu ni ko kooku pourtant nit ku baax la woon. Nga dem ci moom, triande ko xaalisam, yàq xolam, yàq àddunaam. Muy taxawaalu ci mbedd mi, foo ko fekk muy toog di jooy. Ñu teg ci ay fan yu néew, xel bi dem, mu dof. Ñu tegaat ci ay weer yu néew, muy misère ba génn àdduna. Mu ni ko toog naa ay at yu bari di ko jooy. Ma foog ni yaa ngi koy rëccu. Ma gis la yow ak sa yaay ngeen di kontaan, di reetaan, di ko célébrer. Kii di Gojo sukk ci suuf, jàpp bopp bi, jommi. Ba pare lu gën a garaaw xewaat ci réception boobule. Kii di monsieur Akpa, invité yi ak DJ bi at képp ki nga xam ni Zuna invité na la, ñoom ñëpp soppeeku doon ay rab yu ñàng lool. Ba pare wër Gojo ak yaay ji di leen reetaan. Kii di Zuna waxaat Gojo ne ko, mu ni ko gis nga kër gu rafet gi ma dëkk nii, musula nekk kër, ay armeel la. Ba pare mu dolli ci Gojo ne ko yow dof bu rëy nga. Yaa ngi fàttaleeku ba ñuy doog a gisante, nga ni ma loo tudd? Ma ni la Zuna. Nga ni ma Zuna mooy nit ku amul bopp. Lan moo tax say waajur di la tuddee tur boobu? Ma ni la amuma bopp moo tax. Ngay ree. Boobu sax mënoon naa la comprendre. Wante ba ñu demee ci sama ndijaay monsieur Akpa, nga laajaat ma même question boobu, ma ni la ndaxte sama ndijaay amul ay loxo. Ngay ree, foog ni dama lay tooñ. Kii di monsieur Akpa ñëw ba ci Gojo ne ko sama jarbaat, lim la wax dëgg la, awma ay loxo. Loxo yii nii ma yor dama ko àbb. Kii di Zuna ñëw ba ci monsieur Akpa ne ko léegi jaratul ngay àbb kenn loxo, mun nga jël loxowu Gojo. Ba pare kii di Zuna woo famille am bi yëpp ne leen yéen ñi nga xam ni manqué ngeen ay cër, jël leen cëru sunu gan yi ñu seet si tey. Ñi nga xam ni ñooy famille yu Zuna song Gojo, yaayam at ñi mu àndal, tàmbalee di leen def lu metti ba keroog ñuy génn àdduna. Su dee da ngeen a bëgg a xam lu tax Zuna di venger wu, at kan lay vengeel, at li tax mu koy vengeel, su dee bëgg nga ma defar vidéo boobu, wax ma ko ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf.